TDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Balla Gaye 2 ak ki nga xamante mooy Siteu. Siteu, yow yaa ko yor. Gis nañ combat bi taxaw na, coow li nag dafa dañ ko signé rek, coow li commencé bëri. Lan la?
Waa, xam nga dañuy ñaari ndaanaan yoo xamante ne nii seen làmb, seen événement toujours day am coow. Contre Modou Lo bi sax dem na ba ci fin wu combat bi, bi mu sësee la coow li bëri lool, mais bii dafa taxaw rek am coow, ndax Balla du ko may dara te Siteu du ñaan dara, te bu ko provoqué Balla day résister, te ñoom ñaar dañuy neexal làmb, bëri mbooloo lool, di mbëru amateur, am fans club. Looloo tax làmb ji neex. Moo lay wane moo tax combat bi d'ailleurs ba mu taxawee dafa suul combat yu bëree bëri nag, ndax daal nit ñi combat boobu rek la ñuy waxtaane, Balla Gaye 2 Siteu, donte yeneen combat yi am yëpp combat yu neex la, ndax Alburax moom, pour dire vrai, combat yu neex rek la ñuy tëgg nag.
Dafa mel da ngeen xamoon da ngeen di bëri ak Balla Gaye 2, ndax seen combat Modou Lo bi mu taxee, bi mu la jëlee, nee nga ma ñoom nañu xaar ñu paree ñëw. Siteu tamit ci biir combat bi nee na waa kër ñoom Balla Gaye nañ ma xaar, arrêt xaar mbay ma jaaga, maa ngi ñëw.
Waa, xam nga problème bi mooy VIP boo ca xasee dugg, cercle bi boo koy limee bu matee six ci la. Kon boo bëreeg Lac de Guiers, jët Modou Lo, kan moo ci des? Mais Balla Gaye ngay wax wala ay Tapha Tine ak yooyu. Waaw, kon moo lay won ne bu paree foofu, te ñun mënoon nañoo am sax Balla Gaye avant ñuy bëre, ndax ji jotoon nañ proposition ba ñu wax ñoo jox ne ñu kaay leen jël ak lu manti am, bu ngeen daanee Modou wala bu leen Modou daanee, ñëwal ñu waxtaan. Kon bu ñu nekkoon jël avance, kon moo lay won ne Siteu yegg si na ci seen kaw de. Non, ci mbooloo mi ak li muy wane ci biir làmb ji, ak li muy wane ci biir làmb ji.
Mais père, Balla Gaye 2 Siteu, combat boobu la àdduna di xaar, mais adversaire bi ngeen jël, père, ndax xam ngeen ko, père?
Bu baax. Balla sama mbappat la lukki ko, ma xam ko bu baax. Su mosaan ñëw suma mbapat, turandoom Balla Gaye 1, yàlla na ko Yàlla yërëm, daf may woo ne ma bàyyi ma Njaay yi ngi ñëw ak les 2 ak Balla Gaye 2 ak Omar, mais bu ñu yegsee na nga leen encadré rek ñu bëre ñibbi, mais buñ fa histoire buñ def dara. Kon yàgg naa koo xam. Mu doon xale bu mën a bëre. Bëre na ci mbapat mi ba mu jeex, daan na fi ko ne benn defet la fi am, dàll moo ko fi daan, dàll bu caaroy. Keroog bi ko dàll daanee, xam nga bu ñu bëree pare dama leen di jox paas, dama koy jox paas, mu sànni xaalis bi di jooy, may leen kii champion lay doon. Moom lay junj, moom lay junj. Xam nga champion esprit la. Waaw, xoola ji defetu mbapat nu mu ko méttee, ndax ni mu doonee ndaanaan, te booba dàlloo ko mag bëre. Waaw, daanaka xaalis ba laalu ko ji jooy, may leen ci champion lay doon de.
Waaw, moo tax moom lay junj naan ko Max, père Max mi la yor xam na ma bu baax. Waaw, xam na ma. Waaye nag yal mi ngi lay dajal de. Xale bi ma yor maa ko xam. Yée, maa ko xam. Nanguwuma ko ko man. Yegg si na ci seen kaw. Nangul naa ñëpp seenu mbër. Waaye nanguwuma ko ko man ci guddi yu ñu toll.
Mais père, Balla Gaye tàmbalaay sa béy la de.
Nangu dégg li ma la wax. Xam nga dama laa wax ci moom lu bëri. Te nee naa la moom Balla Gaye 2 day bëri ndem si Yàlla si Tyson Junior. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu toog kër grand Gaston. Yéen père Gaston ngeen wax, waaye man mag la ci man. Balla Gaye 2 ñëw fa, xam moom dafa jege woon gas. Mu ne père Gas maa man Yékini. Gas na ko waaye bàyyi li nga wax Yékini waaye mu ne ko non waaye fekk maa ngi toog. Ñu ne ko concentré wul ci sa combat. Te booba Tyson Junior lay bëre. Moo tax bi combat bi taxawee mu ne Yékini dama laa xam te xamoo may leen Yékini su bàyyiwul xel xale bi. Mën na koo daan de xale bu la yàgg a topp. Kon moo lay wane Balla Gaye dafa mos a gëm ne moom champion lay doon. Waaw, ndax ni naan champion esprit la. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne non, ñiy bëreeg Yékini dañuy gëm mbërug Yékini, fàtte ñoom seenu mbër, maanaam duñ gëm seen bopp bu ñuy bëreeg moom. Waaw, wax ay qualité yu bëri. Waaw, te boobu maa ngi toog fa la dem ba bëreeg moom, am ci moom ndam. Kon xam naa Balla Gaye de bu baax. Waaye xale bii ma lay wax nii, yalmin bii ma lay wax, ba léegi liñ ko xamee mu di ko bëre ci mbappat yi, di ko bëre ci entraînement, ba léegi bëree ko ci làmb ji. Te yegg si na ci kaw gaa yi. Dafa mën a bëre comme ñoom. Dafa mën a bëre de.
Mais nag gars yi nag, question bi ñu posé mooy que egg na ci kaw gars yi, mais defagul fi lu maanaam daanagul wët ber gàng ci kaw gars yi. Moom Lac de Guiers de gis nga ni mu jeexee.
Fu ñu ko waxee dañ doon duñ moroomam. Ñoo ko man.
Bu ñu ko jàppee mu jeex.
Waaw, ñooñu ku ci ne dana la sëf loo xamante ne durant sa carrière mosoo daj boobu coono. Lac de Guiers xoola coono yi mu daj ci contre Siteu. Modou Lo xoola coono yi mu daj ci contre Siteu. Léegi nag ña doon wax du combat ñooñoo ko man, ñooño ñooy dem di waxaat loolu rek naan non mënu cee daan kenn, mais da ngeen ne woon ñii duñ moroomam. Tey ñooñooy wax lii, boo ëllëgee leneen la ñuy wax. Waaw, yegg si na ci seen kaw, nañ ko ko nangul. Non, yegg si na.
Mais ñi ngi xaar ci diggante ba Balla Gaye 2 comme wëlbét gaa nga am leer na.
Non, loolu lañ bëgg ñun, loolu lañ wit si. Et puis làmba waxul dëgg rek. Mais Modou Lo ba léegi ñun liñ gëm dañu am ndam. Injustice moo am de, non, règlement moom la jox. Mais dama ne ñun li ñu gëm ak liñ seetaan ak li majorité nit ñi liñ seetaan, werante amul ci ne Modou daanu na.
Kon da nga jàpp ne Balla Gaye bii bëre ji Siteu, roi des arènes lay bëre ji?
Déedéet, non, loolu boo ko waxee day mel ne da ngay weddi règlement, te man ci texte laay dox ak règlement. Man du ma wax luñ may xeebee wala may jalgati. Mais ñun ci suñu gëm-gëm, xam nga contre Modou jox nañ ñu defet. Defet neexul, mais saa wuñ naree daan rek Yàlla nañ daanoo noonu.
Yàlla ngeen daanoo noonu.
Waaw, bu ñu waree ñàkk dëgg, bu ñu dee ba war a ñàkk, Yàlla nañ perte noonu, ndax ñun perte boobu meruñu ci. Meruñu de.
Balla Gaye nag su ma juumalee carrière am musul am combat mu jeexee par décision médicale wala mu jeexee ci match nul.
Waaw, non, Balla ndaanaan la. Sa kaw la jëm. Dégg nañ sax lu Aziz wax, coow li bëri na. Nit ñi comprendre uñ, mais ñun comprendre nañ. C'est juste cachet yi ñu déclaré bi yoon dafa élevé. Te CNG buy sanctionné ci chantage yu sa reliquat wala cachet bi ci lay sanctionné. Xam nga bu dee dañ la déclaré 10 millions. Supposons cachet bi di 20 millions, reliquat bi di 10 millions, ñu sanctionné la mu dem 3 millions yu manqué tuuti. Mais bu cachet bi doonee 25 millions wala mu doon 30 wala 40, mais day yokk. Moo waral mu ne arrière ku arrière ku ne.
Mën nañ dagg ci yow 25 pour cent.
Waaw, ndax moom lañ lay dagg, non, 15 pour cent, 10 pour cent, 10 pour cent nag bu subaree mën na dem ay 6 millions. Moo tax mu ne Balla Gaye su arrière mën nañ ko dagg 6 pour cent, mais ñun xam nañ ne Balla Gaye taxu koy wax.
Mais loolu yow boo ko di dégg genre pèse la wala?
Non, Balla Gaye taxu koy wax, mais ñun lu xam nañ ko. Ñun ñi signé combat xam nañ lañ déclaré suñ mbër, xam nañ lan moo nekk suñ contrat. Xam nañ it boo amee sortie délibéré lan nañ la war a sanctionné, loolu xam nañ ko. Mais daf ñoo cax. Dégg nañ fa mu waxee. Waaw, loolu foofu la waxee. Foofu la waxee. Waaw, mais nag moom dégg nañ ko, mais lu muy conseil na ko conseil mbërëm rek.
Mu conseil ko mbërëm.
Waaw.
Yéen doo leen conseil si kon mu taxaw ci biir géew?
Non de, waxuma lool, waxuma la lool de. Moom du moo ñuy wax li ñuy def nun.
Du leen ko wax.
Waaw.
Du leen wan yoon bi ngeen di jaar.
Déedéet, du Aziz moo ñuy wax li ñuy def. Li ñuy def ñun xam nañ ko. Te moom lañ def ba yegg si fii ñu yegg si. Waaw.
Bëri Balla Gaye yomb na wala préparation?
Non, Balla préparation yombul, ndax Balla ndaanaan la. Waaw, ndaanaan la. Balla ñeme na, mën naa bëre, mën naa xeex. Champion la, doomi champion la. Te am na gëm-gëm. Waaw, waaye ki muy dajeeg, dama ne yegg si na. Kenn mayu ko dara. Dafa reyante ba yegg si fii mu yegg si. Maa ngi nuyu sax de passage Yaxya Jóob Yékini, am na sortie bu ma dégg ak ay rumeur, mais yooyu yëpp dañuy wane ne doomi séeréer la. Doomi séeréer nag Am na droit tàllal loxo séeréer yëpp ñu jàppale ko. Waaw.
Mais dañuy dégg mu cité Yékini, ñu dégg ne Yékini dafa woote ni kat Siteu nañ ko génne maanaam si turam ci biir làmb ji. Ma am ci écho ñu ne Père Max sax yow loolu am nga ci lu leer nañ.
Am naa ci lu leer, mais li ma bëgg a wax rek mooy.
Waaw, Yékini dalaa woo.
Non, li ma bëgg a wax mooy Yékini jot naa ko.
Woo na la téléphone.
Waaw, jot naa ko. Mais li ma bëgg a wax rek mooy Yékini sagu bépp mbër la, bépp mbër bu ndaw, rawatina séeréer si. Mais Siteu du Yékini rek lañ doon sàkku ci moom ndimbal, du Yékini rek ci mbëru séeréer, déedéet. Ambora Sarr, yal na ko Yàlla yërëm, lu ne la doon daj ci Yékini, lu doon daj ci Siteu. Lamine Sali, yal na ko Yàlla yërëm moom tamit, lu ne la doon daj ci Siteu ak yeneen i mbër séeréer yoo xam ne dañoo jàppee Siteu doom, ñi jàppe ko jarbaat, ñi jàppee ko deret. Ku ci mel ni ñoom Bartine bëri nañu, dañ ne kii kat suñu doom la, suñu jarbaat la, drapeau séeréer yi la gàddu, kon nañ ko jàppale. Rawatina nag Yékini sagu séeréer yi la. Li tax Siteu gën di ko cité, Abdourahmane la mi nijaayu Siteu di xaritam. Waaw, mais du sit, mais du Yékini rek moo tax muy wax. Séeréer si la ñuy tàllal loxo, ndax combat bi beddiwuñ kenn. Même Yékini bu ne buñ ko tuddit, bëgg nañ mu jàppale ñu ci combat bi ak mboolem ku di séeréer, ndax soxlawuñu, dañoo soxla nag ndimbalu ñëpp ci combat bi. Waaw, mais li wértoor leen rek laa d'accordul, dañ ne image am na ñu tuddee woon seen bopp Yékini, ay ndaanaan lañu, mais fi Siteu yegg si, yegg si wuñ fa. Waaw, kon Siteu utiliser wul image su kenn pour doon champion. Dafa reyante ànd ak i mbokkam, te mbooleem ñu ko jàppoon tàggoowul ak kenn, ndax moom ko am kóllëre la. Te tey lañ ko gën a soxla, duñ ko bàyyi. Ñu ngi koy jàppale ci lii mu dëgmal, Yàlla may nu ci ndam. Waaw.
Tey boo déggee Yékini ni bëggatul ñu tudd turam tey, yow loolu loo jàpp ni moo tax mu wax loolu?
Waaw, non, am na ci loo xam ne du ma ko leeral fii, mais li wértoor mooy Yékini xam naa ne boo amoon ndam Siteu la koy jox. Waaw. Am na ñu ne ba mu jógee Màkka mi ngi concentré ci liggéeyam, fesatul noonu ci làmb ji, même gala yi mu daan organiser lutte simple sax defatu ko. Xëy na looloo tax bëggatul ñu tudd turam. Waaye xam naa ne moom Yékini ci xolam du yéy ne Siteu mu am ndam, mu am defet, déedéet, loolu gëwuma ko.
Seen adversaire mu ngi koy junj Siteu, mu ngi ko naan wallu bi nañ bàyyi sa saa bu ñu amee combat ci dugal Yékini pour du
Non, Mali Fara foo ko mës a déggee? Mali Fara, waaw, kon jeex na. Ku ne kay boo amee combat say mbokk ngay woo, am combat woo say mbokk ayul.
Su wootee rek daa ñibbi ah.
Nee naa boo wootee ñibbi nga, du mën a ñàkk. Balla day ñibbi, déggoo bi ñu waxee ne na ñëpp ami mbokk. Mais baatu Mali Fara xam nga nag ci Balla Gaye nga ko déggee. Kon Siteu am na droit dem ca 22 îles yi moom tamit nag, ndax ku ne la nga am ngay tiitaroo. Ku ne la nga am ngay tiitaroo.
D'accord nga Siteu mu ne revanche lay bëree.
Waa, xam nga yooyu bëggatuma dugg ci détail, ndax wax nañ kaa kii ba tëj ko. Waaw, mais moom lim gëm mooy am na lu muy bëre ji. Mais ginnaaw ba ndaanaan bu mag boobu Yékini nga xam ne référence la, def na lu la ci làmb, dañ koy ñaanal jàmm rek. Waaw, di ko ñaanal jàmm ndax moom borom baax la. Mais li wér mooy ñun beddi wuñ kenn te bëgg nañ dimbalu ñëpp nag pour ñu jàppale ñu ci combat bi. Waaw.
Le 20 juillet, arbitre sifflé, dagg jéng yi ci diggante Siteu ak Balla Gaye 2, père.
Non, dañuy jëflante rek.
Jëflante.
Ndax Balla bu leewaatoo ñaari yoon, def balancement de bras, public bi yuuxu ci sa kaw la jëm.
Waaw ci
Waaye bu ñëwee fi la ñuy fekk.
Bu ñëwee la fay.
Non, fi la ñuy fekk de. Siteu la fay fekk, bu ñëwee fi la ñuy fekk. Dégg nañ li ñuy wax bu baax nag, mais dama ne.
Ñëpp nag li ñuy wax mooy que Siteu na taxaw.
Non, yooyu waxu caaxaan la, loolu day la, yooyu waxu caaxaan la. Dama ne tey bu ko Lac de Guiers duma woon daan ko, du am Modou Lo. Su ko Modou Lo duma woon daan ko, du am Balla Gaye 2. Te ku ci ne indi ne la problème yu méttee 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 méttee. Est-ce que du déplacement yi moo leen xaw a jaaxal tuuti nag? Waaw, dafa xaw a garaaw nag, booy bi ay déplacement lay def. Waaw, day def ay déplacement di xeex ak yow xeex bu sew. Dafa yéeme de. Dafa yéeme. Mais làmb ku ci ne la arrangé rek ngay def. Waaw.
Kon daal ñu xaar combat bu neex ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu.
Waaw, loolu la ñu bëgg bu ci Yàlla àndee. Dañuy waaj ànd ak suñuy mbokk. Li ñu war a def yëpp dinañ ko def, mais kii maye ndam kenn la nag. Ñi ngi ñaan mu ànd ak ñun muy sunu borom. Waaw, borom, waaw. Moom la ñuy ñaan.
Père, sa ñaan boobu gars yi dañ koy challenge.
Waaw, jël nañ ko parce que moom doo nga fi ne nag. Waxandoo fi ne, mais lii xew suba nañ ko bàyyi ak borom suba. Da ngay gis ñu naan diwee daan, diwee daan, mel ni Yàlla buy dogal da leen di tàggu. Déedéet, Yàlla moo yor lépp.
Wax mu yegg sax suñu borom la. Lii xew suba, nañ ko bàyyi ak borom suba.
Siteu lancé na bal Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, sama adversaire yi.
Waa, xam nga, dégg naa sax am na ñu ne daa jël combat bi, waaye mi ngi leen di moytu. Mooy demeewul noonu de. Demeewul noonu de. Ñun bi ñuy jël combat bi, xam nañu ne Aziz Ndiaye Balla Gaye la àndal. Baye Ndiaye promoteur la moom. Mais Aziz moom Balla Gaye la àndal. Nëbul, waaw, noo moo ko yor. Ci moment bu métti la jël Balla Gaye 2. Bi Balla di ay la ñeneen la doon àndal. Bi mu amee tolof tolof la ko Aziz jël. Moo tax Balla yemalul kenn ak Aziz, nangul nañ ko ko. Mais c'est juste démb bi ñuy dugg ci làmb ji dafa métti, te bu dee booy bëre si dugg bi métti, ngay def signature dugg bi métti. Moo tax Siteu ne nañ ko jox cëram. Mais du alerter Aziz. Aziz werante amul ci ne Balla la àndal. Mais booy dugg si làmb am problème, ñëw nañ ba ci bunt bi. Baye Ndiaye taxaw ne nañ dugg, ñu ne commandant bi nee na balaa Siteu dugg nañ ko woon, te yooyu dañu jàkkaar, dañooy gëm ne du lu jaadu. Waaw, jox nañu quatre cinq blouson, ne na cinq yi ñëw. Ñu ñëw ba toog, kii organisé ñëw, xale yi alkaati yi ñu fa fekk ne non, commandant bi def ne buy Siteu ñëw nangam nangam, loolu lañ jaaduwul, loolu lañ ne jaaduwul. Beneen porte ba la it Siteu tax na fa la yàgg, ñu ne ko doo fi dugg, mu dem ci beneen porte. Bu dee booy bëri si dugg bi métti, ngay def ci signature dugg bi métti, loolu la sentir ne jaaduwul. Liñ gëm mooy moo tax mu ne nañ yemale ñëpp. Waaw, nañ ko jox cëram quoi. Voilà, jëloon la quoi, mais du pour bëgg ne Aziz du yàgg a yàgg ba mu jël biteel di ko jox Siteu ne ko sangul pour daan Balla Gaye. Àlla bu ama Aziz bu amee lu kuy lu muy daan, luy daan Balla la koy jox. Waaw, loolu taxul Siteu di wax de. Waaw, mais ñun ragaluñu loolu. Déedéet, ragaluñu loolu. Non, ragaluñ ko. Loolu moytu wuñ ko de. Loolu moytu wuñ ko de. Waaw, Balla lu mu waaj doyul.
Lu mu waaj doyul. Am na client.
Non, ñun lay dajal, Yàlla lay dajal.
Yàlla borom dëkk bi.
Yàlla min lay dajal.
Am na solo. Aliou, mi ngi noonu, dégg nga Père Max, kàddu yi nga xamante ne bii yëkkati na ko ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu. Mais encore une fois di félicité waat bu baax a baax waa Alburax, parce que bi ñu ñëwee ca làmb ba léegi ñu ngi yokk làmb, làmb gën a avancé, làmb gën a jëm kanam. Bëri na mbër yu nga xamante ne bi gëjoon nañu am combat, mais gis nañ depuis bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi bëri di am lu ñu yóbbu seen kër. Làmb tamit nekk na lu nga xamante ne bi ñi ciy jariñu bari na, rawatina journée Alburax yi nga xamante ne bii kat gis nañ événement yi mag yi nga xamante ne bi ñu ngi koy tëgg. Kon lu ci mën di xew rek, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen.
Légal maa ngi ñoom. La ilaha illallah. Wax naa la émission xale yaa ngi nii.
Bantamba c'est le meilleur.
Alburax bi yendu lañu woote.
Loolu moo gën. Ma ne loolu mooy yoon sax.
Fa la njëkkee.
Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax, gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek, heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi
Sa liggéey dafa rafet.
Alburax bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw, mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar, ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree, artistes yi ñëw bégal nu ak Alburax. Wax naa leen, tout est possible.
Établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.